Ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Dal leen ak jàmm, mbokk yi. Xibaar bi nga xam ne nag moo ngi jib di mbirum ki nga xam ne nag moo di Pape Ndiaye bu Walfadjri, gannaaw bu mu génnee nag daal di addu si ay mbir yoo xam ne daal dina lënt ñu baree bari, muy wax que ne nag dafa am ñoo xam ne dañoo nekk si opposition bi ba pare nag di financer ay ndaw yoo xam ne dañuy jël mbëkk mi, dañuy jël gaal gi. Mu nekk lu doy waar, kàddu yoo xam ne nag moom Pape Ndiaye mi wax que ne nag moo def ab enquête am ba daal di gis ne am na ay nit yoo xam ne ñu ngi bokk ci opposition bi, ñoom ñooy financer ay ndaw ñuy jël mbëkk mi, di jël gaal gi. Kàddu yu ne mel la Pape Ndiaye wax. Ba pare tamit aussi muy wax que ne dafa am ñoo xam ne tamit dañoo féete ci opposition bi, li ñu bëgg rek mooy kii di Ousmane Sonko ak desam ci kaso bi, maanaam moom lañ bëgg, ndax kat nag nekkut lu leen arrangé moom Ousmane Sonko. Ba tax sax ñu gis ci ay njàngat yuñ ci def, ñuy wax que ne nag loolu nga xam ne Pape Ndiaye Walfo daal dina koy wax, nekk ab chroniqueur, gannaaw ba ñu ko tëjee ci kaso bi ba mu génn, waxul ba léegi muy door a wax. Dafa mel ni nag moom dafa bëgg changer position. Mu mel ni que ne nag moom dafa am lu tax mu daal di bëgg changer ni nga xam ne noonu la meloon, waaye lépp lu ci mën di am rek dina gën a leer. Ndax moom mi nga xam ne moo di Pape Ndiaye, ñu fàttali leen nag que ne moom daf fee nekkoon doon ànd ak ñi nga xam ne moo di opposition bi, parce que rek niñ ko mën a waxee, maanaam di dal ñi nga xam ne nag ñoo di état bi mooy nag. Mais nag depuis mu daal di génn kaso nag dafa changé léegi, wax ka ne nag léegi ni mu daa dalee état bi nag da koy changé, di dal si ñi nga xam ne nag ñoo nekk si opposition bi. Mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne moom Pape Ndiaye da koo wax. Moo tax jàngat bi si buñ si def, est-ce que nag Pape Ndiaye du def attention tamit? Ndax kat nag ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon si yoon, nekkoon ci état bi, ba tey ñoo nekk si opposition bi. Ndax kat nag droit droit képp la, te yoon moom ñëpp la fi nekkal. Pape Ndiaye lu mu mën di wax rek na nekk loo xam ne daal def na si ay enquête am ba mu wóor, mooy li nga xam ne nag mooy gën si moom.